Li lay won ni Sénégal wor taarix la fi. Fi mu toll nii, gars yi mënuñoo gëm lan moo tax Diomaye waragul Ousmane Sonko ba tey. Ziar kontaane, maa ngi leen di ziar waa ñëpp ñoo xamante ni actuellement dugg nañ ci live bi. Ku dugg rek mu tapoter te partager live bi. Maa ngi bëggee ñëpp ñoo xamante ni rek su ma taalee live dinañ, buñ gisee Kona dinañ ñëw déglu. Képp koo xam ne yaa ngi si live bi actuellement, tapoteel nga partager. Temps amul parce que dañu nekk fi ñuy liggéeyee nii. Donc benn une heure de temps wala des fois une heure et demie la ñuy am pour lekk, noppalu. Donc ñu jël tuuti temps pour jagleel ko ñi ñuy bëgg di teewlu. Tey nag li ma bëgg a waxtaanee mooy actualité réew mi. Tey damaa am lu ma naqari nag, ma am lu ma metti lool, parce que damaa gis incompréhension bu am ci penc mi. Bi mu amee ci penc mi, di nuyuwaat sama grand frère Mala Gassama, président Africa First, di nuyu ñëpp rek, New York bi yëpp, Sénégal fépp foore wari fa. Dama gis malentendu bu am entre la communication de la brave dame la Ndeye Khady Ndiaye ak opinion bi, particulièrement les patriotes, parce que man kulunaa yi du ma wax seen wax. Kulunaa yi moom, li ma metti sax mooy ñun nguur gi bàyyi xel bi ñuy bàyyi xel kulunaa yi ci décision yi ak li ñu war a def. Loolu rek moom metti, moo tax may dal ci kaw justice bi, parce que damay dégg ñu naan non, boo defee lii gars yi dañ naan non, da ngay fayantoo, wala boo defee lii gars yi dañ naan loolu. Ça me saoule, loolu daf may metti. Waaw, man même bu ma gisee dirigeants yi sax ñu nekk actuel pouvoir bi di wax loolu naan non, ku xool mbir yi xam ne ñun fayantoo wuñu, maanaam bàyyi xel gi ñuy bàyyi xel kulunaa yi, seen réaction ak ñoom nan la ñuy gisee mbir yi, loolu daf maa naqari wallahi. Te loolu moo dal Ndeye Khady Ndiaye ba mu def erreur de communication, mooy mu ngi def live mais mu ngi bàyyi xel commentaire kulunaa yi ba déraper, on peut le dire comme ça, ba wax loo xamante ni sax amaana du woon intention. Malheureusement ñun les patriotes yi bëgg-bëgg lu Ousmane Sonko jóg la Ousmane Sonko dafa baax, Ousmane Sonko ku ko xool xam ne ku gore la, moom ngay remercier woon na la. Le débat n'est pas là. Use your mind. Débat bi du foofu. Le débat n'est pas entre de xool Ousmane Sonko gore na wala Diomaye gore na. Non, débat bi mooy kan mooy Ndeye Khady Ndiaye miy wax. Balaa ngay wax loolu yëpp da nga war xool kii wax kan la. Man foofu laa bëgg ñu bañ a. Des gens disent que les gens sont émotifs, mais ñoom ñiy wax dañoo émotif, nit ñi dañoo émotif, ñoom ñoo ñi émotif ñi. Gis naa sax ku ci def vidéo ci TikTok, ah, dama rus quoi. Nee na Ndeye Khady lay tontu, nee na patriote la, naan ko waaw, defoo fi lu kenn deful, dem sax dugg di wane di waxaale moom, maanaam comme si que il prend les Sénégalais comme des fous. Moom mu ngi déem a def comparaison entre moom, naan man maa ngi nii, li ma ci daj, les gens m'appellent sax di ma dire que yow gars yi li nga ci xeex dañ la war a def nii. Ma ne leen non non, yooyu ay waxu tappale la. Mooy waaw, man mii sax les gens m'appellent pour me dire que waaw, yow li nga ci daj yëpp gars yi war nañ la reconnaître. Yow de di wane naan man sama néeg bi ma doon fanaan, xoolal maa ngi nii, sama xaaju néeg bi fii laa doon fanaan 5 ans yi, damay xëy, bu ma fanaanee xëy dem front, dem xeexi. Ku la laaj loolu? Ku la ko laaj? Kan moo la laaj loolu? Parce que Ndeye Khady Ndiaye wax na léegi, yow bëgg nga wane waale sa bopp, wane waale say wax, wane waale ne yow da ngaa patriote bu incontestable, nga ngay bëgg a yàpp koo xamante ne nii waruñu koo yàpp, muy Ndeye Khady Ndiaye. Kooku buñ ko yabee danoo ñàkk jom, bu nu ko yabee danoo ñàkk jom. Ndeye Khady même bu nu yaboon, ñun amuñu droit yab ko, te sax yabuñu, daa juum rek. Loolu moo ma tax di wax. Léegi nag ma ñëw nag décortiquer ko benn par. Billaahi, nee na patriote la de, def vidéo ci TikTok bi di dal ci kaw Ndeye Khady, naan ko waaw, nana nii nana naa, mais wane waale moom boppam, wax lim def ci xeex bi yëpp, te daa dabe de. Moom ci kulunaa yi la bokkoon ba man mii sax, maanaam man ak moom mbëkkante nañu jamono bi xeex bi di metti, mbëkkanteeg moom mbëkkante bu metti, ndax kulunaa la woon. Dem ba mu neex ko mu viré ñëw ne patriote la. Léegi ku comme bool bu daanu, comme moom, maanaam comme moom patriote bi, maanaam tey dafa am ñoo xam ne si combat bi dañu foog ni ñoom patriote bu doon ruy la, Maanaam projet bi bu doon ruuy la, ñoom ñoo ko xóoyal naan. Ils ont le monopole du projet. Ñoom ñoo yor projet bi, ñoom ñooy xool kan mooy patriote ak kan moo dul patriote, kan moo ci bokk ak ku ci bokkul. C'est ça qui me, loolu daf ma metti. Te am na ñoo xam ne loolu lañ jàpp. Si réseaux sociaux yi lañ nekk, yor nañ seeni TikTok, les gens di leen suivre. Ñoom jàpp nañ ni ku ñu bëgg nga doon patriote, koo koy patriote, mais ku ñu bëggul nga doon patriote, doo patriote. Vous vous trompez lourdement, parce que yéen a am visibilité bi, parce que yéen a am, yéen a nit ñi xàmmee. Malheureusement ngeen yaakaar ne yéen a mbir yee mbir mi. Kooku nag loolu moo ko dal, di ñu wan néeg naan ma ci pukus bii laa doon fanaan sama, damaa liggéey, damaa xeex ba pare, xëy suba de ibbi waat sama place di liggéey. Ku la laaj loolu? Yow mën ngaa wax a wax ba tëkkaleeg sa bopp Ndeye Khady Ndiaye. Man, pour man, booy tontu nit, da nga koy tontu par des idées. Da ngay ñëw ne ko: "Ah soxna si kat, li nga wax nii ak nii", nga indi ay idées. Lan nga ciy waxee sa bopp? Loo ñuy won fa nga doon fanaan? Loo ñuy won boo daan dem ci combat bi, xeex bi? Loo ñu ku la laaj loolu? Kan moo la ko laaj? Parce que sa bopp nga ñuy won. Man, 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 loolu taxuñu jóg. Ça m'énerve, daf ma metti. Naru ma ci woon wax nag, naru ma ci woon wax, mais bi ma seetaanee la réaction des patriotes, certaines qui se disent patriotes, ça dama ne lii mënu ma ci bañ a wax, parce que Ndeye Khady Ndiaye du ku ñuy yàpp. Encore, je le dis, même bu ñu Ndeye Khady Ndiaye yaboon, ñun suñu ngor waruñu may ñu yàpp ko. Même bu juumoon laa ba juum ba juum ba wane ne sax nekkatul, gëmatul Ousmane Sonko, gëmatul ñun, dafa am, maanaam dafa am luñ ko war a xoolee, xam ni gémmiñ a ko jàpp. War nañoo rus taxaw di ko recadrer sax publiquement, di ko wax ci yenn ton yi, parce que elle est une femme blessée. Ndeye Khady Ndiaye, yedd yërëm moo ko gën. Bu doon ci dëkk bu normal lañ nekk, heure bii Ndeye Khady Ndiaye ay psychologue lañ koy utal, ñu koy, maanaam dañ koy encadrer. Warul sax di génn publiquement di waxal boppam lu muy def. Dañ ko dafa war a am ay chargé de la communication ñu dar ko pour bu naree wax, ñu wax ko: "Waxal lii en public, bul wax lii en public", parce que elle a vécu. Bàyyi man, am na ñoo xam ne du ma leen mës a yàpp. Ousmane Sonko du ma ko mës a yàpp, Capitaine Touré du ma ko mës a yàpp, Ndeye Khady Ndiaye du ma ko mës a yàpp, docteur Al Ousseynou Gaye du ma ko mës a yàpp. Man dafa am ñoo xam ne du ma leen yàpp, du ma leen yàpp, parce que dañoo, maanaam dañoo nekk foo xamante ne man àdduna bëggoon naa ñaan Yàlla may ma position boobu ma nekk fa pour mën a def lu ñu def. Ma ne sax, est-ce que bu ma nekkoon ci position bu ñu nekk ñoom, dinaa def ñoom ni ñu def? Saa tey la neex rek quoi, ba tey la neex quoi. Ndeye Khady, encore une fois, balaa may ñëw sax ci sori, elle n'a rien dit de grave. Ndeye Khady Ndiaye, elle n'a rien dit de grave, parce que xam la moo tax moom ni mu toll ak ni mu mel ak lu mu def. Léegi les gens me disent que waaw, xoolal fa ñu orienté wax bi. Moom da doon tontu ay kuluna. Su ma koy conseillé, dama naan ko: "Ah, boo dee live ati, ne prête pas beaucoup attention ci commentaires yi, surtout nag yu négatif yi. Soo mënee bañ a lire commentaires yi sax, bu ko lire, parce que dañ lay pousser nga wax maa moom réew mi." Loolu ku ne xam na ni wax boobu bu ko kulunaa yi di ngandal. Yow patriote bi, nekkal nit. Jomaay su ma woowee ma wuyu ko, mais loolu jéem a sànnante ay pic la rek. Léegi réaction ñëw leeral bi mu doon jéem a leeral ni wax yooyu ay pic la yu mu doon sànnante la dérapé. Est-ce que mën nañ ko tuddee dérapé sax? Mu wax li nekk ci xolam. Les gens disent que waaw, Sonko remercier na la. Sonko bi muy remercier Ndeye Khady Ndiaye, ñu ngi ci xeex bi. Kon kay waxatuñ ko. Vidéo bi ma gis mu viral boobu, ñu ngi ci xeex bi. Amaan na sax bu ñu faloo, je pense que am na benn occasion bu ñu am, est-ce que tuddul turam? Kon maanaam Ndeye Khady dafa wax ci ku ci émotion wala mu wax li nekk ci xolam. Ñun dañuy naan: "Ah, Ndeye Khady mii." Maanaam bu ñu yor jikkoy jigéen jeeg buy sëy quoi. Dama ko wax sama soxna, ma ne sénégalais bu ye yu bëri jikkoy jeeg buy sëy lañ yor. Li ñuy tooñee jigéen ñi quoi, surtout aawo yi, sunu yaay yi, mooy que mën nga leen defal lu baax, ñu def ko ci poche bu bënn bi. Li ngay baax yi ngay def ci journée bi, yi ngay baax yi ngay def yépp ci poche bu bënn. Dañu yor ñaari poche, dañu yor poche bu bënn ak poche boo xam ne ni bënnul. Li ngay def ci lu baax, ci poche bu bënn bi lañ koy def. Loolu la ñuy tooñee suñu yaay yi. Mais li ngay def ci lu bon, yow góor gi, dañ koy def, dañ koy garder bopp, dañ koy def ci poche bu baax bi. Ñun loolu moo ñu dal.
Loolu moo ñuy dal ñun Sénégal, mooy mën ngaa def 100 jëf yu baax, benn jour nga juum wala nga déraper wala nga wax loo xam ne ñun arrangé wuñu, ñun day mel ni que musoo def lu baax. Man nag baax baax yi du ma ko jëndeek benn bon bon, wala sax est-ce que mën nañ ko woowee bon bon. Léegi nag ma ñëw ci ñi naan waaw, bu dee alalu àdduna bàyyi. Olof Njaay nee na waaw góor taxul dóor góor doonaat beneen góor, mais dina tax góor yokk jom. Tubaab nee na merci c'est un petit mot, mais ku deful dara du ko dégg. Saa yi nañ waxante dëgg, Ndeye Khady Ndiaye mérito na lu raw ñu ne ko merci. Su demee nag ba xolam may, maanaam xam nga gars yi waxuñu ni kenn waxul ni waruñu koo wax merci de, dañ naan noo waru koo wax, day yàq lu mu liggéey, mais war nañ ko wax merci. Kenn ñemewul taxaw ne Ndeye Khady Ndiaye mérité wul plus que merci, kenn ñemewu koo wax. Waaye xam nga lan la ñuy wax? Non, warul toog naan dañ ko war a remercier, day mel ni que moom ba muy xeex Yàlla taxul. Loolu ñeme, loolu dof nit lu mu dof dof ñeme ngaa taxaw naan Ndeye Khady li mu doon def Yàlla taxul woon. Et puis des gens yu ingrat taxaw naan lan, naan non non du dara, dëgg rek la wax. Mais ñaata nit ñoo gis dëgg bi, xam dëgg bi, gën koo jekk ci wax dëgg te waxuñu dëgg bi? Mais bëgg nañ défendre Ousmane Sonko trop, bëgg nañ Ousmane Sonko trop, bëgg nañu, bëgguñu ku laal Ousmane Sonko trop, mais soyons raisonnables. Man bëgg naa soo bëggee condamner li Ndeye Khady wax, da nga may wax, da ngay ñëw nga wax may analyse yu leer yu tegu. Waaye non, waru ko, warul wax, warul, dafa war a sax, am na sax ñu ne dafa war a bàyyi réseaux sociaux yi, dafa war a nopp. Yaa koy jox lu muy dundee, yow yaa koy jox yow li muy toog ci réseaux sociaux yi di, mais réseaux sociaux yi di business. Xanaa gisoo ñoom Mame Ndiaye Savon ci réseaux sociaux yi lañ amee lu ne, mais gel bi di mais day job. Est-ce que dégg am na ñu ne ko dem ba ne ko wax ji nga war a wàññi. Xanaa tey Khady tey la war a noppi? Yéen xanaa Ndeye Khady tey ngeen soxla mu noppi? Ndeye Khady bu noppi woon caaf xëm tiga dégg yàqu maafe dootul neex. Ndeye Khady tey ngeen soxla mu noppi parce que elle commence à dire des choses qui ne vous arrangent pas. Vous voulez que Ndeye Khady mu keep quiet, mu topp. Mais ñun ñooy ñan en affaire compte? Ñun sénégalais, ñun ñooy ñan? On est qui aujourd'hui? On a besoin Ndeye Khady mu noppi. Te am na ay jamono, mais Ndeye Khady bu waxul woon lamba ñaaw. En fin de compte, on est qui? Ku am 2000 yoo may, may ko ku la neex. Soo bëggee dégg dëgg, kaay fii. Li ngeen di nekk ci télé yi, yéen chroniqueurs yi di commentaire, ak li débat bi, c'est diamétralement opposé. Les gens dañ fee bàyyi débat bi, ñëw ci naan Ndeye Khady warul, bu waxee lii day mel ni que lu mu doon xeex Yàlla taxul. Mais yow yaa ngi naa fiq, Ndeye Khady waxul loolu. Waroo ko sax xalaat di ko dugal ci bopp nit ñi. Maanaam loolu ku képp ku ko xalaat di ko dugal ci bopp nit ñi, naa fiq nga, parce que loolu waroo ko xalaat, parce que Ndeye Khady waxut loolu. Woowuñu ma, on m'a pas appelé. Mu ngi doon jéem a tontu ni ñi naan, parce que dafa waxoon ni bu woowee Jomaay, Jomaay jox ko lu mu bëgg, moo tee réew mi. Loolu la doon jéem a leeral que ni man ñii dégguma leen sax, déggu maanaam dégguma leen sax ba mbir mi ba ñu faloo ba tey, merci sax waxuñu ma ko. Mais da doon jéem a leeral, xëy na la manière dont elle a communiqué mën na bañ a neex patriote bi nga xamante ne bëggul kuy wax ci Ousmane Sonko lu ko naqari, mais elle mérite plus que qu'on l'appelle. Gis naa ku am fit sax ku nekk ci réseaux sociaux yi di live, nee na loi bi mooy tere, nee na Ousmane Sonko amul droit woo Ndeye Khady, amul droit dem seeti ko parce que loi bi moo ko tere. Ban loi? Xam nga kooku bëgg na layal Seydina Ousmane, mais munu ko, amul argument bu suffisant pour def ko. Kon ki naan Ndeye Khady dafa war a noppi, il n'a pas raison, amul communication, parce que soxna si day liggéey. Beneen bi, ki naan bu waxee lii dañ naan mel ni lu mu doon xeex Yàlla taxul, mais waxoo dëgg, parce que lii débat bi wax ju amu ci sens, parce que ki nga xamante ne nguuru Macky Sall ñu proposé ko ay millions yi millions, mu risqué sa vie, nga taxaw naan ay bu waxee lii day mel ni que dafa doon xeex di xaar pour gars yi. Non mais attention, arrêtons. De fait que mën nga ko interpeller ko ne ko ah, la manière dont elle a parlé, man bu doon maay nekk ci place Ndeye Khady, man du ma wax loolu. Pour vous dire que man je ne suis pas, waxuma ni moom lu mu wax war na ko wax. Man su ma nekkoon place Ndeye Khady, waxuma lu mu wax du dëgg de, li mu wax dëgg gu wér péng la, dañ koo war a woo, dañ ko war a remercier parce que elle le mérite.
Man su ma toogoon fii wax ko, du ngeen ne ma waxuma dëgg, mais moom bu ko waxalee boppam, ñu ne non, waru ko waxal boppam parce que dafa am lu muy yàq. Xëy na moom, man bu doon man la, du ma ko wax. Man je n'attends rien te bëri naa ci ay moroom, mais jigéen dafa am émotion te Ndeye Khady dafa am ci lu mu jaar. Ñun même bu Ndeye Khady juumoon xëy suba sax di laayewal Ousmane Sonko di ko saaga, ñun dañu war a maanaam yedd yërëm moo ko gën. Ñun dañu waroon yërëm ne ndaw si xoolal, nañ fàttaliku rek bis bi Ousmane Sonko dawee dem Ziguinchor, ñu barricade ko foofu. Ndeye Khady bis boobu mu yendu, nee nañ xaw ma 9 heures ba 3 heures du matin, xaw ma 2 heures du matin, booy ñu koy àtte, mu taxaw ba pare biir ëmb, ñoom Maître El Hadji Diouf di ko saaga, di ko wax wax yu ñaaw. Psychologiquement ngeen fàttaliku moom ak capitaine Touré li mu dund ci diggante hôpital ba capitaine Touré ak brigade de recherche. Dem na ba benn instant buy saw day ŋàbb doomam pour mun a te doomam mënul dugg ci biir douche bi. Est-ce que yéen ngi fàttaliku Pape Alé Niang yooyu enregistrement yu mu tegoon Ndeye Khady di ñuy expliquer li mu dund, psychose yi ñu kat nguuru Macky Sall teg. Tey man Ndeye Khady mu ma jàpp ni dafa dérapé, ma taal suma live wala ma taal suma vidéo, mais di ko heurté. Ousmane Sonko sax santu la loolu, ndax Ousmane Sonko xam naa ni ku porté Ndeye Khady Ndiaye ci xolam la, xel day fatu. Moo tax ma ni su ma nekkoon place su Ndeye Khady, man je m'en fous su bu ma Ousmane Sonko woowee ak bu ma woowul ak bu ma Jomaay woowee ak bu ma woowul, mais du ma moom, du man. Li may yëg xëy na du moom lu muy yëg. Xel yi ma am ak nu may jàppee àdduna, moom peut-être jàppee te jigéen la encore, jigéen la. Est-ce que man dinaa doon góor yàlla? Man aw ma lenn lu may def lu dul ma xëy taal suma vidéo di dal ci kaw Ndeye Khady, ba pare di woowee sama bopp patriote, di ci jublu ne man damay défendre Ousmane Sonko. C'est pas raisonnable. Kon am nañu taxaw kon di néewal sax moom lim defoon, naan pourtant moom dëgg la la wax. Maham Diallo gënu la xam Ndeye Khady Ndiaye dëgg bi da ko wax, te muy magum jëm ku ko ne maanaam li mu dund dootu ko dundaat, di mag di paa di juge, te moo gën a jekk ci moom mu wax dëgg bi. Maham Diallo pourtant moo traité Ousmane Sonko de criminel, yóbbu ko chambre criminelle. Yow mi naan Ndeye Khady li mu waxoon jarul wax yu bëri parce que moom bañ ci tollee dëgg bi rek la wax. Ñaata nit ñoo xamoon dëgg bi te waxuñu ko? Benn ci Maham Diallo. Bassirou Gueye nga xam ne mën naa jur Ndeye Khady Ndiaye, Bassirou Gueye moo dem ba dem collecté ay vidéo pornographique, ay photo pornographique, dugal ko ci dossier bi, tuddee ko Sweet Beauté ngir bëgg a dugal Ousmane Sonko, te moo gën a xam ne day fen. Ndeye Khady Ndiaye gëm yàlla, di xale bu ndaw nekk ci buntu àddunaam. Tey nga naan ma non, loolu mu defoon, maanaam ñu ngi bëgg wax ni c'est pas extraordinaire parce que tey wax na lu ñu arrangé wul, c'est ingrat de notre part. Li mu defoon c'est pas extraordinaire parce que dëgg bi rek la waxoon. Dëgg bi la waxoon, mais ñaata nit ñoo xamoon dëgg bi te waxuñu ko? Beneen bi ci topp, dëgg boobu mu wax tax na mu dugal ma man ci xeex bi. Est-ce que man Ndeye Khady bu taxawoon accusé Ousmane Sonko, dinaa gëm ni Ousmane Sonko deful dara? Yow mii di ko wax loolu tey ngay xeeb dëgg boobu mu wax ba naan dëgg, pourtant dëgg rek la waxoon. Yow mii di ko wax, est-ce que bu Ndeye Khady Ndiaye ne woon Ousmane Sonko li Adji Sarr di wax dëgg la, moo def li ñu koy jiiñ, est-ce que yow di nga gëm Ousmane ba di ko défendre tey ba nga nekk patriote di ko réclamer? Elle est incontournable dans ce projet. Ku ko yab, projet bi nga yab. Respectons, respectez-nous, nañu respecté gel bi, nañu respecté une brave dame. Kii mooy ummul fuqura, nday woy ñàkk yi, kii mooy soxna Khadija. Man jàpp naa ni bu taaloon ay live di saaga patriote yi sax war nañ koo rus. Kii mooy ummul fuqura, nday woy ñàkk yi, foofu la taxawee. Kii ci réew mu normal dañu kaa kañ, dañu kaa décorer. Kii da réew mu normal kenn du ko da làq, dañu kaa wane. Déggoo ma de, elle mérite tous les honneurs du monde. Ndeye Khady Ndiaye, elle mérite tous les honneurs, je le dis haut et fort. Amul nit lu mu ko mën a waxal parce que Diomaye ak Sonko woowuñu ma, mais Ndeye Khady musu fee def lu baax. Parce que Diomaye ak Sonko ba ñu faloo ba tey woowuñu ma, te da doon tontu ay nit la doon leeral, parce que daa wax ni suñ ma wo bu ma woowee Diomaye, li ma bëgg mu defal ma ko, may borom réew mi. Gars yi bëgg a yàq wax jooju, def ko lu ngand pour mu défendre pouvoir bi sax, moo tax mu wax loolu. Ndeye Khady, yéen xanaa déggoo leen ko, Ndeye Khady da doon défendre ni Gars yi joxuñu ko privilège, da doon défendre parce que gars yi dañ ko bëggoon jël def ko matériel pour xeexoo ko Diomaye ak Sonko. Gam ne jàpp nga Diomaye ak Sonko kon dañoo commencé, dañoo neexal Ndeye Khady parce que Ndeye Khady da leen defal liñ bëgg. Muy réparer loolu ba wax dëgg bi mooy lan. Pourtant loolu mu wax dafa gën a crédibiliser tax dëgg bi Ousmane Sonko nekk. Ndeye Khady dañ ko war a tàccu. Mais man gars yi xaw ma nu ma déggee Ndeye Khady, ndax ñoom noonu lañ déggee Ndeye Khady. Tey xam nga lan moo doon kon lu garaaw mooy communication bu njëkk ba, mooy fi mu toll nii maay borom réew mi, Jomaay bu ma ko woowee jot ko, lu ma bëgg Ousmane Sonko defal ma ko. Loolu moo nekkoon, loolu moo doon lu ñu war a ragal. Mooy kon ñu ngi koy récompenser, ñu ngi koy maanaam dil la woon, dañ la ko woon defal lii, après ñu defal la lii. Mais Ndeye Khady dernière communication bi ñu tax ñuy mer ñun patriotes yi, ñun boobu moo ñu war a neex, mooy bu ñu faloo ba tey yëkkantiwuñ seen téléphone sax ne ma merci. Kon ñoom jàpp nañ ni gel bi redevable lu leen ci dara, maanaam amee luñ ko dara, nguur gi duñ ko paccoo. Mais Ndeye Khady c'est à elle, elle est à filmer. Bu ma seetaanee chroniqueur yi bëgg li neex Ousmane Sonko, gars yi nag ñu waxante dëgg, Sénégal bëri na ay chroniqueurs yoo xam ne fi mu toll nii lu neex Ousmane Sonko képp la ñuy wax. Bu leen Ousmane Sonko dee déglu day daanu ba jaar ngaay. Am na seen YouTube yu nekk Sénégal, billahi wallahi watalaay, nañu taxawee woon ca Macky Sall di wax lu ko neex, fi mu toll noonu lañ ngembuwee taxaw. Maanaam ñi yeneen seen yi Macky Sall doon fay, ñi mu toogee woon nekk, parce que Ousmane Sonko fayul directement, mais YouTube moo lay fayal Ousmane Sonko. Déggoo leen ma de, ay sew sew laa lay nekk di leen wax nii. Xam nga Macky daan jox ay indemnité, di joxe ay convention presse bi, moo tax ñu ko daan fenal genre te kii ba pare genre TFM yi duñu fay impôt. Ousmane Sonko nag nguur gi yoruñu lu ñuy jox nit, waaye dafa am lu ñuy wax YouTube, te kuy wax ci Ousmane lu baax nit ñi loolu yow la ñuy déglu, kuy wax ci gouvernement bi lu baax nit ñi yow la ñuy déglu, parce que ñoom la askan wi bëgg. Moo tax gars yi côté boobu léegi la ñuy dóoree ba dañuy gis dëgg bi mu nekk nii sax, mais buñ ko waxee du neex patriotes yi, ñu ne nañ ko waxee neneen pour ñu am ay vues. Mais Ousmane Sonko sax xam na loolu déjà. Kon tout ce qui brille n'est pas de l'or. Sama genre yi nga xam ne nag bu dëgg bi nekkee au côté du pouvoir ñu ne moom la, bu nekkee ku dëgg pouvoir bu amul dëgg ñu ne waxuñ dëgg. Ñun xamal la ñuy wooyee, maanaam non gars bi dafa compliqué, dafa soof, ki yàgg-yàgg day opposé ji. Am na benn gars loolu la ma commenté fi benn jour, Kora yàgg-yàgg day opposé ji. Da ngeen foog ni ñuy opposé dañ ma ëpp fulla, mais ñuy opposé ëpp ñu ma fulla. Su ma gisoon ni man damaa war a opposé, damay dem ma opposé ji, mais man du ma xeex li may xeex. Ah, su ma dee opposé tamit ci biir laay nekk di opposé, mais ma gedd man sama yëf, man ma xeex man ba tax heure bii Yàlla moo ma dimbali ma nekk Amérique fii, mais heure bii ba mel lañ ma waroon fekk, wala boog bu ma dundee li may jariñ du bari, dootuma mel nii ma meloon. Léegi ma wëlbatiku man gis lu ma naqari, am légitimité wax ko, Yàlla may ma fu ma ko waxee, ma war koo wax di gedd. Comme fan yi am na benn gaan bu ma gis ci TikTok bi, ma bàyyi naa Pastef, kii ku xoroma yi nii. Bu may dugg tàggoo ma, bu may bàyyi lan laay def ay vidéo naan bàyyi naa ay dootuma waxat. Loolu am na yoo xam ne neex la, ay bàyyi naa Pastef yooyu neex la, bëgguñu wax ci yow la. Ay bàyyi naa projet bi, pour man bëgguñu wax ci yow la. Man su ma demoon bay bàyyi wala bu ma demoon bay changer avis, mais du ñëw da ñëw ne ko tàggoo, damay dem defi loolu. Da nga may xëy rek gis ma nekk ci leneen, du jar nga koy pub. Léegi nag revenons à nos moutons. Kon Ndeye Khady Ndiaye du moroom, du moroom, parce que bari na tey ñi nga xam ne gëm nañu Ousmane Sonko, Ndeye Khady Ndiaye moo tax ñu gëm Ousmane Sonko. Pastef projet bi commencé wul 2021 de, commencé wul 2021 de, waaye 2021 moment yu maanaam 2021 boobu boo ko génnee ci projet bi, projet amatul. Maanaam les choses sérieux 2021 la tàmbalee, te Ndeye Khady Ndiaye daf cee nekkoon pionnier, daf cee nekkoon maanaam daf cee nekkoon acteur, maanaam actrice principale. Moom ak jëkkëram Coulibaly lan la leen ameel? Jërëjëf boobu muy wax waxuñu ko dañ ko kaa ameel. Man li ma doon xaar ci patron ñu xëy ñun ñëpp daal suñu live def suñuy vidéo ne Ndeye Khady jërëjëf, ndax ñu merloo sax kulunaa yi, ndax ñu rusloo sax kulunaa yi, mais ñu manqué ba dee naan dañuy wow wowlu.
Naan Ndeye Khady yow, ñii di ko waxee ci beneen sens. Waaw, Ndeye Khady yow moom vraiment nit ku baax nga, li nga def ci projet bi, waaye nag waroo woon génn di wax, da ngaa war a nag làqatu, léegi sax da ngaa war a noppi. Ma ne ay waaye ndaw Samba, léegi Ndeye Khady daal daa war a noppi moom. Ndeye Khady daal daa war a noppi moom, daa war a sax dugg ci kàmb moom, noppi, effacé wu. Lu tax muy noppi? Lan moo tax muy noppi? Parce que dafa taxaw wax lu la arrangé wul, dafa taxaw wax lu la arrangé wul. Pourtant ay jamono bu Adji Sarr génnee, Ndeye Khady génn, ngay tàccu, di félicité, di kontaan. Waaw, fu mu génnee waxee ci waxi piccam, Ndeye Khady génn. Te Ndeye Khady, li tax Ndeye Khady ñu ameel ko, maanaam li ñu wax bu ñu ko déggoon dañ ko war a féliciter au lieu ñu koy kaa, au lieu ñu koy dal ci kawam, mooy Ndeye Khady, elle essayait de défendre Ousmane Sonko encore une fois. Mooy que bi ñu faloo, gars yi ñu ngi koy bëgg a gëmloo, gars yi dañ la doon, dañ la, maanaam yow li nga wax noonu mooy wane ni kon léegi gars yi dañ laa fay la nga leen xeexaloon. Mu xamal leen ne man dégg sax defuma leen ko far. Léegi ña ko doon wax ni nag léegi gars yi dañ laa fay, parce que léegi ñoo wëlbatikuwaat naan waa gis nga politicien ku ko xeexal perte nga. Gis nga nee na ba bañ faloo ba tey sax woowuñu ko téléphone. Léegi yéen ba pare ñu jàpp leen di leen ping pong ñii. Léegi patriote yi, au lieu ñu nekk nit, ñoom ñu ñëw naan dañuy jéem a défendre Ousmane Sonko. Da ngaa mën a défendre Ousmane Sonko xas ak Ndeye Khady? Mënta nekk. Te Ousmane Sonko bu ko déggee sax day xam ne ku manqué nga. Kenn mënul défendre Ousmane Sonko xas Ndeye Khady, kenn mënul défendre Diomaye Faye xas Ndeye Khady, kenn mënul défendre projet bi di xas Ndeye Khady, mënul nekk. Parce que moom daa gëm projet bi sax xamu ko. Ndeye Khady bi muy xeex, bi muy bañ, xamul sax luy projet, xamu ko, politikul, xamu ko, mais dëgg. Kon ci réew mu mel ni Sénégal, nga xam ni alalu àdduna tax na nga xool suñu histoire yi, Afrique sax ngay xool. Blaise Compaoré, kan moo ko kii, sama Thomas Sankara, kan moo ko wor? Du xaritam intime? Ay ñoom Patrick Lumumba, si Léopold Sédar Senghor, lim fi def Mamadou Dia bi ñu tuddee boulevard bi tey, ba tax na gars yi fi mu toll nii mënuñoo gëm, maanaam li lay wan ni Sénégal wor taarix la fi. Fi mu toll nii gars yi mënuñoo gëm lan moo tax Diomaye waragul Ousmane Sonko ba tey. Yow kii ñëw nekk gore gore ba dee, soxna si nekk une femme vulnérable ba pare, les gens disent que Ndeye Khady sax dafa war a xool ñi dee. Ndeye Khady instant yi ni mën xola, billaay mën naa ñeeku dee. Ndeye Khady yàllaa bañ, mais heure bii daa waroon a ñeeku dee, parce que teg nañ ko teg loo xamante ni daa war a ñeeku dee. Xam nga am na ñoo xam ñu ngi dund, ñee nañ ñi dee, parce que ñu ngi métit yoo xam ne bu ñu sañoon dee tey. Am na ñoo xam ne cicatrices yi ñu am ak li ñu leen teg ñu koy dund ak métit yi ñu teg, yaa ngi gis seen face muy nice, muy clean, waaye li ñuy dund intérieurement teg nañ leen loo xamante ne nii tey ñu ngi ñeeku dee. Moo tax gars yi, ils n'ont rien compris. Te Ndeye Khady dafa deele, bokk na ci njëkk a deele. Da ngeen a fàtte ni ñaari seex la ëmboon, da ngeen a fàtte loolu, kenn kee dund. Comparaison yooyu sax mooy comparaison yu man lu ma mënta comprendre. Lan moo tax sax, lan la Ndeye Khady wax lu jar nga naan ko moom daa war a xool sax ñi dee? Lan la wax lu jar loolu? Lan? Man dama naan waxul dara lu jar ñu naan ko xoolal ñi dee, xoolal ñi génn àdduna, xoolal ñi kii, parce que moom mën nay dund sax am cicatrice ak yi ñu ko teg yu métti. Elle est une brave dame de, mais si elle n'était pas brave, heure bii du ko fekk muy toog ci live di wax. Teg nañ ko lu diis, day dof sax, parce que Ndeye Khady bi muy expliquer pression biñ ko teg, imaginer doom nu mu mel, nga doom am doomu prématuré, ñu ne la yow dañ lay mandat de dépôt, sa doom nga bàyyi ko hôpital, mu war a nàmp, mu war nga war ko teg sa kaw. Mais xoolal yooyu métit psychologiquement. Ba pare nee na mu toog xaar guddig lëmm, ñetti nit tiim ko di xaar mu déplacé wu dem saw ñu jël doomam, ñu jël ko yóbbu. Kooku bu xëyee di déliré nii tey ci TikTok bi, yow psychologiquement doo xool ci kanam kii qu'est-ce qu'elle a vécu. Mais toog rek ba regg bëgg lu neex Ousmane Sonko wala yu neex patriote yi, naan waaw moom li ñu war a xool mooy ñi si dee, li ñu war a xool mooy Ousmane Sonko, il est reconnaissant, ku ko xool xam ni il est reconnaissant. Man su doon damaa am lu may dogal, Ousmane Sonko du seeti, moom Diomaye du ñu seeti kenn ci Sénégal, kenn ci Sénégal, te demuñu ci ñi nga xamante ni dañ leen a faat ndax projet bi. Duñ décorer kenn chevalier de l'ordre du mérite te décorer wuñ noonu.
Man loolu laa gëm te loolu moo war a am. Du ñu seeti xoola benn nit di ko raamal ak a sukkal ñi nga xam ne ñoo ñu doon xeex fii, bàyyi fii ñi nga xam ne ñoo doon jàmbaar yi doon xeex. Man loolu laa gëm. Qu'est-ce que ça change? Man principe boobu laa am. Man principe boobu, man damaa gëm principe de reconnaissance, parce que bul ne mukk, bul ne mukk non diw waaw jarul ñu koy remercier parce que li mu doon def boppam la ko defal. Xanaa tey la, xanaa tey la. Dama leen wax léegi léegi, dama leen wax léegi léegi, gore moo jafe ci Sénégal. Nee naa la am na ñoo xam ne ñu ngi toog naan lan moo waral Ousmane Sonko Diomaye waru ko ba léegi, parce que taarixu waru ñun lañu am Sénégal. Dañuy bokk ak yow diine wor la ndax alalu àdduna, dañuy bokk ak yow deret wor la ndax alalu àdduna, dañuy bokk ak yow pas-pas wor la ndax alalu àdduna. Te xoolal histoire u Sénégal, Afrique sax, histoire u Afrique, nga commencé ko ci ñoom Lat Joor, nga wàcc ci ba ci président yi, amul kenn koo xam ne tubaab bi atteindre na la te jaar. Serigne Touba sax bi ko tubaab yi di yóbbu géej, ay nit ñoo ko jaxaseeg tubaab bi, ay nit yu ñuul ko moom. Moo tax nga xool diggante Macky Sall ak Ablaye Wade ak li ko Ablaye Wade defal, gis ngeen fu mu mujjee ak moom, akolaadanteeg moom. Ablaye Wade ñaanal ko da ko yàlla nga doxal mu baax, jël avion bi. Ablaye Wade avant moo sori di dem egg, Ablaye def naa avant moo egg Mermoz këram sax, ñu déclaré ni sàcc na ay moquette ci palais bi. Léegi ñooñu noonu moo tax keroog damaa gis Badara Gadiaga naan dootuma critiquer ti Diomaye Faye. Léegi Ousmane Sonko mi ñu jox nguur gi, parce que dañoo yàgg pousse Diomaye pour mu révolté wu ci kaw Ousmane. Léegi Diomaye def discours bu mujj bi ne moom xamala la bëgg premier ministre super fort. Ñu xam ne ñu yaakaar tas na ci côté boobu. Moo tax mu def discours boobu, mooy amatul temps, waratul am temps di jéem a tàqale Diomaye ak Sonko. Léegi nag li ma leen bëgg a wax man mooy Ndeye Khady Ndiaye ku ñu war a respecté la. Képp ku am lu muy wax ci lu mu wax, mooy boo ci gisee njuumte nga xam ne alkamaali li laa mat cëru yàlla la, waaye Ndeye Khady Ndiaye amul lenn luñ ko war a reprocher. Man fii laa nekk te fii laa bëgg c'est moo tax dama ne woon leeral lii dafa mënta ñàkk.